Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen balu àq tey baal ñëpp àq, di ñaan sunu boroom mu def ñu ay jullit xaqan, def ñu ay murit saadiq, xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw, jàppandalal ñu ngërëmal Serigne Touba, def ñuy dëgg dëgg taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seenu taalibe te gërëm ko, boole ñu ci tànneefam. Di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, sunu borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam ba lim naa la liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam. Ñuy ñaanal itam bu baax Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, sunu borom dolli ko kàttan, dolli ko ndimbal, dolli ko tawféex ci liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba ci toolub lislaam bi. Di sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoom la Serigne Cheikh teg liggéey bi ci seen loxo, ñuy dundal weeru koor wi ci ne ko Serigne Touba bëgge, rawatina ci barab bi, di ko dundal ci xam-xam ak ci ay jaamu Yàlla. Ndax sëriñ bi lim jàngale mooy weeru koor weer la woo xam ne gan la gu ñuy teral di ko dalal, waaye ci xam-xam ak jaamu Yàlla ci lañ koy terale. Fii nag di pàkkub Serigne Touba, di ëttub Serigne Saliou, nekk ci jëwrinu Serigne Cheikh, ñu fiy dundal lool yi ci ajuma ju ne. Tey jii nag ñu am gan gu tedd koo xam ne bërëb bi bërëbama, ëtt bi ëttam la, waaye it thème biñ tànn tey ngir waxtaan loo ko ci, mu war cee joxe ay bind yoo xam ne ab tàmbali lay doon ci ku fi nekk ku ne wala ku koy dégg ku ne, ngir mu man cee dolli ab gëstoom, gën cee xóotali, man cee jëlee ay njariñ yoo xam ne dana ko jariñoo. Thème boobu ñu tànn, manees naa wax ne am lefama, jàpp naa ne bokk na ci ñi ci njëkk a tàmbalee gëstu ak di ci bind, muy lu jëm ci xasiiday Serigne Touba yi. Thème bi ñu tànn mooy alqasaid alxadimiya ni'matun wa aaya. Xasaayid yi Serigne Touba yi nim doone xéewal ak nim doone kiimaan. Xasaayid yi Serigne Touba yi xéewal la, waaye kiimaanuk Yàlla la. Naka la doone kiimaan ak naka la doone xéewal, loolu incha Allah képp ku topp jataay bi te déglu ko te xerawlu ko di nga ci dolli ko bu baax. Sëñ bi ñu dalal nag mooy Serigne Khalil Mbacke moom Serigne Moustapha Hafsa moom Serigne Modou Awa Balla moom borom Daaru Muxti, waaye di doom yi it soxna Muminatu Mbacke moom Serigne Saalihu moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul, muy gëstukat bu mag, di boroom xam-xam bu mag, bari ñum jàngal lool ci yoon wi, bari ci ay taxawaay, rawatina ab liggéey ci xasiida yi Sëriñ Tuubaa yi. Bokk na ci ñi ko Sëriñ Muntaxa di liggéeyloo ci jamono yi ñu toll. Yàlla na ci suñu borom dollee def ndam lu kawe. Li mu bëgg a waxtaane nag muy xasaayid yi, lam cay jiital ci ñeenti tomb rek la ko tënk, ni baat yi tegaloo ci la tënk tomb yi. Mooy la ci jiitu mooy lan mooy xasiida, buñ ko waxee ci làkku arab luñ ci jublu, waaye nag buñ ko waxee, buñ nee baatu xasiida lu ci waa arab jublu, lan lañ jublu dëgg-dëgg ci xasiida. Baatu xasiida, nit ki dana dégg rek ñu naan xasiida, waaye bari na ñoo xam ne boo ne leen woon lan mooy xasiida, lan lañ jublu ci xasiida, duñ ko xam. Ku teewlu suñ Xalil tey di nga xam lan lañ jublu ci xasiida, moo xam ci làkku arab, moo xam ci ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu arut. Tomb boobu lay leeral, bu ci topp noppee mu leeral nag xasiida buñ ko waxee jublu ci sëriñ bi, xasiida yi Sëriñ Tuubaa, ndax da nga dégg rek ñu ne xasiida yi Sëriñ Tuubaa, ndax li ñuy tuddee xasiida yi Sëriñ Tuubaa lépp loolu xasiida la.
Wala buñ ñee xasida Sëñ Tuubaa moom mbindum Sëñ Tuubaa bi lépp da ciy dugg, moo xam wesar yi, moo xam way yi, moo xam yi nga xam ne ay ñetti bayit la, moo xam yi nga xam ne ay fukki bayit ak ñaar la, moo xam. Loolu itam ku ko déglu di nga xam buñ ñee xasaayid yi Sëñ Tuubaa lan lañ ci jublu. Ginnaaw bu leeralee tom boobu ba mu leer, tom bi ci topp mooy xasida nag nan la doone xéewal, nan la doone xéewal ci jullit ñi, ci mbindeef yi. Ndax Sëñ Tuubaa ci jëm boppam moom mooy xéewal gu mag gi, xéewalu sunu borom la. Xasaa itam xéewal lañ ci mbindeef yi, waaye duñ ci sori. Sëñ Xalil bu ñëwee dina leeral xasida yooyu naka la doone xéewal, naka lañ ci war a xéewloo, naka lañ ci war a sante suñu borom, xéewalug Yàlla googu yi nan lañ ko war a téye ba mu amal nu njariñ. Tom bi mujj bi mooy xasida yi naka la doone kiimaan ci kiimaan yi Yàlla yi, naka la doone kiimaan ci sëriñ bi. Yooyu yëpp Sëñ Tuubaa juñ na ko ci biir ay mbindam, leeral na ko, Sëñ Xalil dina ci ñëw. Kon ñi ngi ñaan ci mbokk yëpp ñu ànd ci akuk teewlu ak xerawlu, moo xam ku teew dinu déglu la, moo xam koo xam ne da koy jot ci jàllukaay yi. Kon sëriñ bi ñu ngi lay dalal ci barab bi te di ñaan suñ borom defal la ci tawféex ba lépp loo ci wax Yàlla na doon lu leer ci xel yi ak ci xol yi ak ci ruux yi, te suñ borom defal nu ci dégg akuk topp, te defal la ci it tawféex ak ngërëm bi jaahi Cheikh al Xadim. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man bu'isa rahmatan lil xalq, sayyidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci weeru Ramadan wu tedd wi, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa alxalifatul aam li taifa al muridiya, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, te àggale mbooleem sémb yi nga xam ne mi ngi koy sémb ci liggéeyal yoonu murid wi ak lislaam ji yëpp. Di beral nuyoo suñu wayjur, di suñu sëriñ, muy Sëriñ Cheikh Mbacke mi xalifa Sëriñ Saalihu Mbacke radiyallahu anhu. Moom itam ñu ngi koy ñaanal li ñuy ñaanal Sëriñ Muntaxa ci ak mu yàgg fi lool, te mbooleem sémb yi nga xam ne sémb na ko moom itam ci liggéeyal Sëriñ Touba ci yoonu murid ak ci kër Sëriñ Saalihu, moom itam lépp Yàlla àggaleel ko ko. Di beral nuyoo ba tey suñu sang yi toog, imaam yi jàkke yi, ñaari Sëriñ Saalihu yi, xam naa mel na ni taxul ñu ñeme koor lool. Ñoom itam ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax ci taxawaay. Di nuyu ba tey jëwriñ ji Sëriñ Seex ji nekk fii moom it, muy Sëriñ Xaadim Tin, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi ak ñi ma fekk ñëpp nag ci ay boroomi xam-xam ak ay kilifa. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jot li nuyoo fi ñu bàyyi ko. Mu mel ni itam mbokk mi ñu doon jox thème bi daf ko binde woon nii, muy alqasaid alxadimiya ni'matun wa aaya, noonu la ko waxe woon. Xasaayiti sëriñ bi xéewal la, kimtaan la. Loolu nag nii baaxoo maanaam jëfandikoo ab thème, maanaam bu koy traité dañuy jël baat yi rek bu ci nekk ñu indi li mbunt mu nekk muxaatara bi, mu nekk conférence bi. Tudd na xasaayit comme loolu jëruñu ko baamtuwaat, ak xadimiya ak nixma ak aaya, sëñ bi leeral na ko léegi. Kon incha allah noonu lay tëddee rek. Kon li ci jiitu muy xasaayit, ni mu ko waxee, bu ñu delloo ci xam-xam bi koy jàngale, dafa am xam-xam boo xam ne day jàng, mooy jàngale xasaayit, mooy ni ñuy taalife ay téere, ni ñuy taalife ay woy. Waaw, ñu di ko wax arut, muy ilmul arut. Kanaa mbokk yi jàng xam nañ ko.
Foofu suñ fa demee, suñ ko laajee woy mooy lan, dafay wax ne woy ash-shi'ru mawzunu kalaamin qasda bi wasni urfiyin lada man xadda. Woy mooy lu ñu peese, wax joo xam ne dañ koy peese mu tolloo. Peese gi it am na ay balance yoo xam ne fa lañ koy natte, bu ko defee doo ko wax ne lii woy la. Donte mën ngaa peese feneen mu tolloo itam, waaye ñoom balance yi ñuy peese loolu lañ jàppe woy. Kon li jox shi'ru génn na léegi. Mu ne wudi'a mizaanun lahu ma'rudu huwa alayhi ismuhu al-arud yudrika bi naqsi wa bi rujxaani wa zul xilaafi wal wifaaqi zaani. Nee na balance boobu nag soo ko ci tegee moo lay wax ne lii mat na wala manqué na, lu mu ci doon rek balance bi boo ko ci tegee noonu lay demee. Kon suñ ko doon misaal dañuy wax ne arut mooy balance bi yi nga xam ne commerçant yi nga gis ñu moom la ñuy peese. Balance bi bu ñu ko tegee moom mooy peese. Am na ay palaat yu ñuy teg ci kaw, jël ay li ay lu mel ni ay bul ñuy wax poids lañ koy wax, xuma po, teg ko ci kaw. Su ko defee yooyu nag boo bëggee peese libre nga jël bu tolloog libre, boo bëggee peese kilo nga jël bu tolloog kilo. Genn waa libre yépp ñoo ñuy peese xam nañ ko. Loolu mooy baxru yi, mooy ni ñuy daaje baxru bu nekk poids bi koy peese. Loolu mooy yooyu ñu teg ci kaw palaat bi di ko peese. Baxru yooyu nag mën na 15 baxru. Dañ ci tudd tawil, madid, basit, mujtas, hazaj, ramal, mudaari, mutaqaarib. Defe naa yéen ñii di jàngale xam ngeen ko, jërul ñii di xóot lool lool. 15 baxru, ñenn ñi ne 16 baxru mooy point yooyu nga xam ne ci la ñuy teg kii bi di ko peese. Nga xam ne yow boo bëggee peese, boo bëggee libre wala kilo, da nga naan baxru sàngam laa bëgg a daaje, ci laa bëgg a natte, ñu jox la point boobu nga woyee ci. Su ko defee yooyu lu ci nekk day am règle yoo xam ne moo koy tënk, nga xam ne ci yooyu ngay mën a génnee xasida gi. Soo duggee bay woy itam dafa am li ñuy wax ay cercle, ñuy wax daayira, ñoom xam nañ ko. Cercle yooyu dafa am tasmin li ñuy wax kii, dafa am yoo xam ne dañ koy def juróom-ñett, am yoo xam ne juróom-benn lañ koy def. Mooy yëpp ay nattukaay moo indi nga gis xasida, nga gis baxru yi di gudd, yi di gàtt. Lu mel ni tawil, basit, yooyu day gudd ndax ci daayira tasmin lañ bokk. Ñoom juróom-ñett yoon lay doon, ñeenti xàbb yi, benn xàbb bi ñeenti gisoo ci nekk, bi ci des ñeenti gisu. Loolu basit ak tawil ak yu mel noonu dañuy gudd fa leen fekk ñoom. Am ci yoo xam ne dañuy gàtt, lu mel ni ay mujtas ak xasaj ak yu mel noonu, ndax boobu cercle yi ñu bokk ñoom juróom-benn lay doon. Benn xàbb bi ñetti kii ci nekk, bi ci des ñetti xàbb, ñetti kii muy juróom-benn kii. Teewul ba tey dañuy wax jës u dañ leen koy def, moo tax fa leen fekk ñoom dañuy gàtt. Su ko defee buñ ne defee noonu ba noppi itam, boo gisee kii peese léeg-léeg da ngay gis mu bu tegee kii bi ba natt kilo bi, léeg-léeg nga gis mu comp, mu balance bi yëkkati ko, nga gis mu comp, mu tegaat, mu wàccaat. Loolu mooy li ñuy wax zihaaf. Zihaaf dañ koy def ci woy, nga xam ne léeg-léeg nga gis ñu dagg dara ci kii bi, léeg-léeg nga gis ñu bàyyi loolu, léeg-léeg nga gis ñu daggaat. Yooyu mooy noonu. Moo tax waa ji ne wa man lam yakun yadri al-aruda fa yara fa rubbama yara al-qabda fi tatwili min aqbahi al-kasri. Ku xamul arud suy jàng ay woy, léeg-léeg mu gis comp yooyu ñu ci def, mu defee ne ab damm la, te fekk loolu du damm. Léeg-léeg sax damm googu lay nuru damm doon lu rafet lool, waaye moom mu jàpp ne lii ab damm la. Moo tax mu ne wa man yaxtari wal ilmu anhu bi ma'zalin yaral naqsa fi aynil kamali wala yadri. Mu ne ku critiquer te xamoo matière bi ngay critiquer, xamoo géejuwoo ci, léeg-léeg nga gis loo xam ne day rafet lool, nga jàpp ne dafa ñaaw. Loolu ci misaal rek. Bax bi ñuy wax tawil mooy li sëñ bi wooyee muqaddamaat ak yu mel noonu. Li ñuy wax xabdu mooy copp yooyu léeg-léeg da ciy rafet lool, waaye yow boo xamul matière boobu ba gis mu wàññi ko ci, da ngay defee ne ak wàññi la, te fekk loola lu ca rafet la lool lool lool. Yooyu kon Xam-xam yu xóot yoo xam ne xañ na comme li ñuy waxtaane dafa loolu moo ko laytaay moo indi rek ñu di ko tudd. Yooyu yëpp bu ci amee am li ñuy wax ay illa, yooyu yëpp illa yoo xam ne léeg-léeg ñu yokk ci dara, léeg-léeg ñu wàññi ci dara, bokkul ak zixaaf. Yooyu yëpp yaakaar naa yéen ñi géeju ngeen ci loolu. Nga xam ne ki woy su woyee xasida gi ba mu noppi, ki jàng aroot moom bu ñëwee yooyu lay xool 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 ba xam ne lii dara manqué wu ci perse bi, lépp ñëw na. Su ko defee am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci wet gi, ñenn ñi balaaxa lañ spécialisé, nga xam ne kenn ki ñi ngi jàng baddi, ñi jàng bayaan, ñi jàng maani. Ñoom it bu ñëwee fii ne bu ñuy xool loolu la ñuy xool ci xasida gi. Nga xam ne ki jàng maani bu ñëwee moom araf yi lay xool, ginnaaw ba nax yi bu ñëwee nag moom kooku it ma nga ca wet ga di xaar, moom xool na ba xam ne ni nga ko composé nii baax na ci wàllu naxu bi. Kooka nag maani bi nag bu ñëwee moom araf yi lay xool, araf bu ne lu mu wund. Boo ne isa mu ne waaw fii nga war isa, ndax isa fi war a nekk wala ina fi war a nekk, ndax isa ak in lu ci nekk fi ne dafa am lu muy fu ñu ko war a teg. Boo ne isa jaa zaydun bokkul ak in jaa zaydun. Waaw, loolu lu ci nekk ñoom ñuy jàng loolu xam nañ ko. Yooyu yëpp dañ koy xool ci woy yi. Moo tax kon lu jafe la, lu jafe-jafe. Moo tax kon loolu mat a xam pour nga mën a xam kiimtaani sëñ bi ci woy. Woy ni mel ak ni mu jafee, ku ci mën a def lu toll noonu foofu ngay xamee kiimtaani sëriñ bi. Moo tax woykat ba ne ash-sha'ru sa'bun wa tawilun sullam iza irtaqa fihi allazi la ya'lamu zallat bihi ila al-hadidi qadamu. Nee na woy lu jafe la, escalier bi ngay jaar pour man ko lu gudd la. Moo tax nee na ku ci yéeg te mënoo ko wala nga du ko def te jaaroo ci foofu ba man ko, nee na zallat qadam, nee na da ngay tarxiis. Ñu bàyyi xel nag ne sëriñ bi ci boppam, maa ngi ñëw ci xaddiim ya léegi, ci aroot ci xasaayit laa nekkoon. Xaddiim ya sëriñ bi ci boppam aroot jàng ko njàngum ñu tëralal ko ko, moo ko jàngal boppam. Loolu sëriñ Modou Lamine Diop Dagana boo demee ci téere bi ñuy wax Nubzatul Mubaaraka leeral na ko. Nee na sëñ Mamour Anta Sali mi leen doon jàngal moom sëñ bi da ko daawul jàngale, da ko daan yàq jàngale ba ñu bari defee ne daf ko mënta jàngale. Waaye nee na ba sëñ bi tolloo ci war ko jàng, nee na moom moo ko dalal sëñ Mamour. Waaye bi mu ko dalalee nee na tawat ju metti dal ko ba njàngale mi arrêté. Moom ne sëñ Mamour moom fan yooyu jàngaleetul. Waaye sëñ bi nee na booba am na benn tool boo xam ne moom la daan wott, xam nga loolu yàgg na. Nee na tool booba nag bu may dem na gën a daqaar gu fa nekk genn garab fa laay yóbbaale téere bi di ko xool di ko jàng, nga xam ne moo ko jàngal boppam, di xool saraa bi di ko topp ba man ko. Nga xam ne laataa muy jël téere ba di ko jàng rek lijjanti na téere bi ba xam kii moom téere bi fu mu ko jëlee, ndax téere bu leew la wala yu mel, ndax dafa sàmmoon moom sëriñ bi dafa sàmmoon. Nee na sàmm bokk na ci liy dimbali nit ci mu am xam-xam. Moom nee na téere boobu ku ñuy wax Njuga Anta Kumbaloo bokk ci taalibe yi Mayaande Sàmb moom la gis mu yokk. Nee na ma ne ko téere bi dama ko bëggoon nga abal ma ko daal ma jàng ko. Laaj ko ci waaye mu laaj ko noo ko amee, mu ne ko man de ñam daara ja ma nekkoon di jàng dafa am koo xam ne toolam dafa naroon a booy, mu ne ku ko ci jàppale ba tool ba lijjantiku mu jox lu téere bi. Nee na ma jàppale ko ca la ma joxe téere bi. Nee na ma xam ne kon téere bu mën a laal la. Nee na ma jël téere boobu ca la ko jàngee. Nga xam ne bi mu xëyee jël saraa yi, jël sawaahid yi di ko jàngal boppam noonu ba man ko xereñe ko lool. Bi sëñ Maamoor jógee ci tawat ji nag nee na mu woo ko di ko laaj ba xam ñu tàmbali téere bi. Nee na sëñ bi ne ko man kat far naa ko jàngal sama bopp ba àgg na. Nee na mu ne ko indi ma xool ba xam. Nee na di ko ci nee na nga xam ne moom da ko tàmbali ci bopp ba bay du mu wax wax saahid bi wax kii bi ba téere bi jeex. Nee na bi mu noppee sëñ bi daf ko ne ah sëñ Maamoor daf ko ne man de ni nga déggee lii xaali ma jaxate laa gis ci koñ la ci mën a tëkkaleel. Waaw ni nga ko xamee xaali ba jaxate boobu moom moo nekkoon wàllu moo ci rawan boobu. Nee na moom rek lañ ci mën a tëkkaleel.
Nga xam ne kon xam-xam boobu mooy woy noonu la ko mane woon, waaye itam moo ko jàngal boppam. Loolu it bu ñu tàmbali di wax kiimtaan yi rek, kiimtaan na nga kon te ak dugguñ ci xasida. Waaye booleeg loolu lépp moom mooy noonu mu xereñee aroot, yeneen fànn yi ci des yépp itam noonu la ci meloon. Yi nga xam ne bagage yi nga xam ne kuy woy dafay laaj nga ngànnaayoo ko yépp it noonu la ci meloon. Nee na an-nahwu wal arud wal bayaan sajiyati wali biha ayaan. Nee na naxwu ak arud ak bayaan dafa mel ne moom dañ ko ko mooñaale, wali biha ayaan. Nee na shi'ri yan sajimu bil luzumi wa bi jinaasiya bisil hayzumi. Nee na sama woy day mel ne su koy def ñuy wax luzumu ma la itam te ñuy jàngale ñuy jàng xam nañ ko, loolu lu jafe ci woy la, waaye nee na moom day mel ne day ànd ak woy rek. Waaw, loolu ci kattanu Jibril mi nga xam ne moom la ko Yàlla booleel mu di ko tëbb. Noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Jibril day tëbb Xasaan mi doon woyal yonent bi maanaa fa xaw kaafa. Loolu nag moo topp sëriñ bi ci boo déggee buy wax si zil hayzoom rek. Waaw, mu ne inna bayaani yubinul xaqa wa mantiqi kulla balixin raqa. Sama bayaan day leeral ak dëgg. Waaw, mantiq it li ma ci xam day tarxiya, li ma ciy bind day tarxiya képp koo xam ne jàng ba nekk bali. Waaw, mu ne lam yan naxwiya wala arudi wala bayaani kadarul qadir. Sama naxwu ak sama arud ak sama bayaan lépp luy nëxal way doo ko ci gis. Moo tax xasida foo ko gisee rek gis ca lu ay masque yu tam xamal ne ñi ko doon bind la, waaye moom kadarul xarit du dugg ci woyam. Moo tax mu àgg ci foo xam ne jommal na ñi nga xam ne ñooy naar yi ak ñi nga xam ne ñoo nàmp làng wi. Nee na ilaa maliki xat xuttu fi xidmati nabi ajiban daha man xat sama fi lugaatihi. Nee na li may liggéeyal yonent bi def naa ci loo xam ne ci langue arabe jommal na ñi nga xam ne sax ci arab yi, maanaam àgg nañ fa gën a kawe ci langue arabe yi, maanaam ña ko nàmp ba noppi jàng ko ba àgg ci fa gën a kawe. Nee na def naa ci loo xam ne ñoom seen bopp loolu jommal na leen. Mu mel ni bu njëkk moom sëriñ bi ñi daan woyal yonent bi muy Kaab ak Xasaan ak Busayru daf leen daan ñee ci ni ñu mënee woye ak ni ñu mën a waxee yoon ci yonent bi yenn yu rafet yi. Daa wax ne Kaabun wa Xasaanu wal Busayru qad baraw wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asrar. Kaab de ak Xasaan ak Busayru ñoom de raw nañ, ndax boo xoolee kenn ku rekk la muy woy ay leer képp la feese del. Waaye mujj na dem ba ne maak ñoom ñoo yam, dem na ba tolloog ñoom. Aslamtu wajhi ilayka al yawma za xidamin liman gadawtu lahu ka'ban wa xasaana. Maa ngi jox Yàlla sama bopp mi nga xam ne maa ngi liggéeyal yonent bi ba mujj nekk Kaab ak Xasaan ci yonent bi, dem naa ba tolloog ñoom. Mujj mu ne raw naa leen. Raditu anil mawla wa an xayri xalqihi wa fi matihi jaawaztu Ka'ban wa Xasaan. Ci tagg yonent bi dépassé naa Kaab ak Xasaan. Mu mel ni tàmbali bi dafa topp ci seen ginnaaw, ñu oto yi def rek ba mu yàgg mu klaxonné leen, ba mujj mu jékki-jékki rek làng ak ñoom, mooy li man xadawut loolu, ba mu yàgg mu dépassé leen, ni ñuy doubler rek. Mu dem ba àgg ci mustawa boo xam ne suñu borom moo koy digal muy woy, ay du lu jafe, ndax li nekk ci ay li mu xam ci njariñ, ci ay njariñ zahir ak baatin, ak fi mu àgg ci Yàlla, ak xam-xam yu bari yu baatin yi ak yu zahir yi, mujj nee na suñu borom moo koy wax muy woy, nga xam ne ci ndigalu suñu borom lay génne ay xasida. Nga xam ne loolu tàmbali bi itam ay par ay tadarruj la. Tàmbali bi day demee ne li ñuy wax lisaanul xaal, Moo koy wax mu woy. Qaala lisaanul xaali li alif bila taraddudin fallaahu minka xabila. Mbirum Yàlla noonu lay tàmbalee, day mel ni tàmbali bi day mel ni looy jeñeer wala looy lu mel ni looy dégg wala lu lay loo xam ne daal daanaka man nga ne luy wax ak yow la. Noonu lay def ba mujj mu doon jëmm ji wax ak yow. Tàmbali bi nag nee na lisaanul xaal moo ko naa alif bila taraddudin fallaahu minka xabila. Taalifal bul ci am looy lenn looy sikki sàkk wala looy deng deng. Mujj mu ne xaadal li sadriyal ulumal kutuba bi xarqi aadatin wa qaala li kutuba. Waaw, nee na def na ci sama dënn moom suñu borom ay xam-xam yoo xam ne yu xotti baax la, ne ma nag uktuba wa qaala li kutuba. Suñu borom def mbindum sëriñ bi mu doon mbind mi gën a mi ko gënal ci lépp lu ko ab jaam di bindal. Qad ja'ala al ilahu xattiya ahab ilayhi min kulli kitaabatin tuhab. Lépp luñ koy bindal daal nee na lii def na mu doon li ko ci gënal mooy ay mbindam. Bi loolu amee nag Yàlla moom bu bëggee dara, hadis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu Yàlla bëggee ab jaam dafay woo Jibril ne ko diw dama ko bëgg bëgg ko. Kooku bu ko Jibril bëggee woo malaaka yi nekk ci pays bi yépp ñoom it ñu bëgg ko. Bu ko defee su ma yoo doxaloo fil ardil xabool, su ko defee su ko jooju bëggee malaaka yi ñëpp nag Yàlla defal ko xabool ci suuf ñëpp ñu bëgg ko. Loola mooy lii nii bi Yàlla bëggee ay mbindam ba noppi nag ñi nga xam ne ñoom la jamonoon teel ñëpp itam bëgg ay mbindam bëgg ko, te loolu lu jafe. Mu ne wa huwa allazi qad xabaani bil muna karama rabbi bihi wa bi xatti yunshitul ulama. Waaw, moo may li ma bëgg ba noppi sama mbind ci lay sawarloo boroom xam-xam yi. Waaw, bu njëkk ki am xam-xam buy bind wala muy kii, ñeneen ñi am xam-xam ci wetam dañ koy iñaane wala dañ koy fiire, waaye dina wa bi xatti yunshitul ulama. Kon loolu mooy xasida, mooy lan ci arab ak xasida yi sëriñ bi xadiime yi jim ci tudd moo tax ma indi loolu. Ñu ñëw nag léegi ci xasida nan la nekkee xéewal. Sëriñ bi ci boppam mooy njëkk di xéewal, mooy xéewal. Waaw, ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon innamaa ana rahmatun muhda, man xéewal gu yërmande ju Yàlla joxe rek la. Moom itam loolu noonu la dem. Moo tax naar ya nekk ko moom gànnaar ne ko innama cheikhu ni'matun an'ama allahu bina ayatan min al ayat. Gis nga moom indi na ñaar yi ngeen indi ci kii bi sax ña yëpp la indi moom. Nee na sëñ bi xéewal gu ñu Yàlla xéewale la ba noppi nag di kéemtaan. Nga wax ne xasida yi ni'ma wa aaya, moom bayt yi sax loolu noonu la ko far tegale. Moom sëñ bu ne allahu wallahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri za naf'in bila darari. Mbindeef yi ñi nga may topp ginnaaw bi ma Yàlla dimbale ci jéeri jéeg géej gi yépp. Waaw, za naf'in bila darari, may kuy jariñe te duma lore. Suñu xoolee xaside yi daf ko séddale ñetti xaaj. Xaside yi ñuy jàng nii daf ko séddale ñetti xaaj. Laataa muy dem ci géej gi ak bi mu nekkee ci biir géej gi ak bi mu jógee ci géej gi. Nee na li nga xam ne moom la taalif laataa muy dem ci géej gi, nee na suñu borom nangu li ci biir géej gi, nee na diggam ak boroomam la. Moo tax nee na ma li ci ëpp ma gas ko suul. Li nga xam ne mooy ginnaaw géej gi nag, nee na loola mooy lim digal murid yi ñu di ko jàng. Waaye li mat a bàyyi xel mooy li jiitu géej gi, nee na nanguwuñ ko, waaye taxul mu ne bu ko kenn jàng. Waaw, Matlabul Fawzayni ku ne xam ne ni Sëñ Saaliw daana ko jàng fi lu bari. Sindiidi ak toxfatu yooyu defe naa ne murid yoo xam ne ku leen ne woon bu leen ko jàngati yaakaar naa dana doy war. Moo tax loolu lu mat di bàyyi xel. Te ñàkk a ndongalu sëriñ bi itam Bokkul ak ñàkk a nangul ak keneen. Léeg-léeg dama koy misaal ci gaa ñi faral di tukki, ñuy dem ci kër tubaab yi, gis ñu ay salon yoo xam ne dañ ko doon jëfandikoo wala ay bagage ba màggat ca ñoom, ñu génne ko sànni ko. Ñoom dañ koy jël defaraat ko, fëgg ko ba mu set. Moo tax ñu di ko woowee fëgg jaay, ñu koy fëgg jaay ko, ñu defaraat ko ba mu set, ñu indi ko Sénégal. Bu ñëwee fii day mel ne lu bees, te moo ne ñoom ñoo ci nekkoon de noppi nañ ca. Kon sëñ bi lu mu xool ba ne nanguwu ko, Yàlla nanguwu ko, ñàkk a nangu googee nu bokkul ak ñàkk a nangul ak keneen. Ni nga xam ne tubaab yi bagage yi ñu jëfandikoo ba noppi ca bokkul ak bagage yi ab wolof bu jëfandikoo ba noppi ca, day mel ne day doon lu bees fi ci noonu. Kon loolu la wax foofu. Li ci géej gi it am na ci yoo xam ne ñu ngi koy jàng, damay ragal ne dafa jubloo wax ne li ci ëpp, ndax wala xadd karam naa ci géej gi la ko defee. Te gis nga yii ñu doon jàng yi sëñ bi dajale woon sëñ Saaliw majmuwa yooyu am na ci loo xam ne xadd karam naa ci la bokk. Waaw, kon day mel ni rek la ci ëpp la bëgg a wax, xam naa, waaye tekkiwul ne lépp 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 kii na. Waaw, bari na ci yoo xam ne ci biir géej gi mi ngi fi yoo xam ne jàng nañ ko ci kanam barke sëriñ bi, te taxul ñu tere ko. Xam naa ya ca doon diggam ak boroom dëgg dëgg daal, xam naa yooye bari moo lay jubloo wax foofu. Mu mel ni itam kon loolu mu wax ne nanguwuñ ko, jox naa ci misaal léegi. Waaye bi muy bindee loolu, ginnaaw bi bindaat na feneen wax ne rafa'a ma shakartuhu min asasin rafa'a shakurin fi intihaa'i masasin. Gis nga lool, bu njëkk daf ne woon, daf ko séddale woon, wax ne yii nangu nañ ko, yii nanguwuñ. Waaye fii ginnaaw bi daf ne lépp nangu nañ ko, li tàmbalee asasin, muy bi mu demee ko ci géej gi ba ci géej gi ba masasin, daanaka mooy daanaka 6 at laata mu fi jóge, lépp nangu nañ ko. Waaw, masasin boobu sax yokkaat na ko ginnaaw. Boo demee ci xasida gi ñuy wax wa allamaka ma lam takun ta'lamu, tarjumaan ji wax na ci ne taqabbalallahu tabaraka wa taala min katibi haazihil hurufi ma katabahu min aami jaysasin ila inqidaai shahbaani jamsasin, wallahu ala ma naqul wakil. Li tàmbalee jaysasin muy 1895 ba jamsasin, jamsasin mooy 1900, daanaka mën nga ne 25, 25 daanaka ba 1925 mooy tolloog jamsasin, 25 wala 24 daal. Nga ne loolu daanaka soriwul ak wàccam liggéey. Loolu lépp nee na suñ borom nangu na ko. Xam nga bu njëkk masasin la waxoon, yokkaat na ci yeneen 3 at léegi muy jëm sasin. Xam ne kon loolu lu ci nekk ak jamono bu nekk na ko koy dikkal ci may Yàlla ak na ko ca Yàlla leeral. Am na foo am ne munabbihan fi zaaka amal asasin. Waaw, mu mel ni njariñul àdduna ak njariñul àllaaxira la suñu borom def ci ay mbindam. Nit ñi nag am na ñoo xam ne àdduna moo leen gën a ñor ci àllaaxira, am ñoo xam ne itam àllaaxira lañ bëgg, bëgg àdduna itam, bëgg ñaari yépp. Boo gisee ñu naan minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul aaxira, ñee dañoo bëgg àdduna yi kese, ñee bëgg àllaaxira yi kese. Waaye jullit bi loolu ñaari yépp def naa lu muy soxla la. Waaye boo xoolee bu doon koo xam ne rek àdduna rek lay wut, mi ngi ci xasaayid sëriñ bi, ndax nee na yaquudu li manaafi'al buldaani xatti bila azan min al abdaani, xatti yaquudu li manaafi'al buldaani xatti bila azan min al abdaani. Sama mbind daf may xëccal njariñi réew yi, njariñ yi ne ci réew yi la may xëccal, bila azan min al abdaani, nga xam ne doo ànd ak benn lor. Xam nga léeg-léeg nga gis kuy Jëfandikoo turu Yàlla mën na koo jariñ ci ubbil ko ay xéewal, waaye léeg-léeg it mën na ay risque mën na caa nekk. Léeg-léeg gis ku wérd ba mu yàgg mu wéradi, damay tooñ ko ne léegi ma ne wérd ak wéradi ñoo bokk nañ leen di binde. Moo tax kuy jul aw tur di ko wérd war nga xool ñu koy def, ndax léeg-léeg am yoo xam ne mën na am njariñ waaye mën naa am ay lor ci biir. Waaye moom nee na mbindam bila azan minal abdaali, li mu wax ne sax nafin bila dararin rek, kon loolu moo nekk foofu. Mu mel ni laataa muy dem ci géej gi, boo xoolee xasida yu bari xeetu ni mu koy waxee, maanaam siyaax bi, formule bi ni mu koy waxee, ñaan lay doon, da daan ñaan. Boo xoolee Matlabul Fawzayni ñaan la, waaye bi mu demee ba liggéey ba suñu borom nangul ko ba mu dellusiwaat, day mel ni fi'al yooyu nga xam ne fi'lu lamar la woon, fi'lu don, fi'lu amr ak don yi yëpp dafa soppaliku léegi nekk ay fi'lu maat yoo xam ne day wane ne li mu doon ñaan Yàlla may na ko. Moo tax man yaquudu lil baaqi bi jaahi raaqi jumlata ma talabtu fi awraaqi. Yàlla mi nga xam ne moo fi des du fi jug mukk ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lépp loo xam ne maa ngi ko doon ñaan ci sama mbind yi, ci sama xasaay bi, nee na mi ngi koy jël di koy indi, yaquudu li mi ngi koy jël di koy indi. Moo tax boo xoolee xasida googu ñuy wax Fathul Fattah al Akram, day mel ni dafa jëlaat Matlabul Fawzayni woyaat ko, nga xam ne day mel ni rakki Matlabul Fawzayni bi mu jógee ci géej gi, yi mu doon wax yépp ci di ay ñaan wala ay sàkk, da ngay gis ne dafa ko affirmer, dafa wane ne léegi lu am la. Waaw, nga xam ne lépp dafa sensé léegi formule bi ni mu ko doon waxee ci ba mu demagul ci géej gi lépp léegi nekkatul ay fi'lul amar, waaye ay luy wane ne am na ba noppi la. Ci biir xéewal yooyu moom sëriñ bi nee na yonti ilaahuka fi xattil wara minanan sala alayka allazi yughni ani talabi. Nga wax ak yonent bi ne ko yow de sa boroom sama mbind mii ci lay joxe mbindeef yi ay xéewal. Waaw, sama mbind mii ci la Yàlla joxe xéewal mbindeef yi. Wa qaala ba tey ne kullu saidin qad raa qasaidi bil i'tiqaadi faaza bil xasaidi. Bu xool samay xasaayid, waxuma la jàngi sax, waaye xool ko am ci pas-pas rek, kooku ay xéewal la ci yow. Gëm rek ne lii ni ma ko waxee ni la ma ko Yàlla maye, nee na loolu rek xéewal la ci kaw xool. Am na koo xam ne ci mag ñi daf ko bindaloon ab kaamil. Bi mu bindee kaamil bi ñëw jox ko sëñ bi, sëñ bi xool ko daal ne ko yow de mel na ni mën nga Alxuraan. Mu ne ko lool. Mu ne ko foofa ca gox ba nga jógee ku ko fa masaana bind ñaata la koy wecc ko? Mu wax ko lim. Sëñ bi jël kaamil bi bind ci, bind aw këyit boole ko ak kaamil, ne ko boo demee ca wet googu nga jóge, sëñ Masamba Diop Samb jox ko ko te wax ko ne ko maa la fi yabal. Nga xam ne kayit yooyu dajaa bind ne ko Masamba bu kii ñëwee teralal ma ko. Bi mu ñëwee jox sëñ Masamba Diop kaamil bi, jox ko mbindum sëñ bi. Sëñ Masamba xool ko, génne xaalis bu bari jox waay, daal di jëlaat kaamil bi jox ko. Nga xam ne téye mbind mi sëñ bi bind, won ko ne ko maanaam mbind mi li nga xam ne daal sëñ bee ko bind moom waaw, delloo ko kaamil bi. Loola it yéem waaja lool. Mu dellu sowaatee ci sëñ bi, nettali ko mbir mi ni mu demee. Sëñ bi lam ci teg mooy daf ko ne dama la doon won ne rek njariñu àdduna ak àllaaxira mi ngi ci man. Waaw, loolu rek laa bëggoon nga xam. Moo tax kon mbindum sëriñ bi lu ne ngi ci biir. Ñi ko daan jàng di ko yëkkati, léeg-léeg gis ku jàng sëñ Ibra boobu Faal, ci ñi ko daan jàngal yëkkati la bokk. Nee na jàng na Xasaayit di yëkkati ba mujj sëriñ bi ne moom nañ koy yëkkati, nga xam ne dañ koo téye tungoom ko mu jàng ba Mawaahib bi jeex. Mu ne kuy jàng xasaayit noonu lañ ko war a def. Jàng na benn bis di jàng ba mu yàgg, sëriñ bi yable ci ab baraag boo xam ne ay bagage yu bare ca nekk, ne nañ génne bagage yi yut ko. Ñuy roñ di roñ di roñ ba bagage yi jeex, mu ne nañ dajji baraag bi yóbbul ko. Loolu kiimaane la. Ñi ko daan bind it noonu la leen fonke woon. Kum ci daan bindloo da ko yàkkamti lool, lu la nar a gàllankoor it dana ko jaral jëfandikoo xar baax ngir loolu lañ. Sëñ Mat Lamin Gay jëmooy doon na ko bindloo ak xasida, xasida ga far Yàlla dogal moom aw wànneen dab ko. Saa yu ko laajee rek mu ne ko wànneen yi di moo ma xaw a gàllankoor. Mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko nel bët yi bàyyil, nel wànneen yi bàyyil bëti taalibe jàmbur. Wax ko, nee na mu ne ko demal bind ko. Nee na bi ma génnee dem rek dafa mel ni wànneen bi dafa daal tàqali ko. Xam ne loolu kon ay mbindam ak li aju ci ay xasaayitam jaral na ko lu mu daaw def muy génne karaam mu di ko def. Ñi nga xam ne itam dañoo bëgg a àgg ci Yàlla, dañoo bëgg am baatin, dañoo bëgg a jege Yàlla, di wut Yàlla àllaaxira, ñooñu itam bu ñëwee ci xasaayid bi fekk loolu. Sëñ bi nee na li boroom xam-xam yi, doomi soxna yi doon wuti di ko bëgg, nee na Yàlla moom daf ko jël jox ma ko. Ñoom dañoo doon dem di ko di def effort pour am ko, nee na mu jël ko xëcc ko mu ñëw ci moom. Li saaqa maa yowat man xaraawa xat radiya ani sarmadan bila sax. Ñiy jàng ko bind muy doomi soxna yi, li ñu doon ngéejoo am, Yàlla daf koy ñoom dañuy daw di ko wuti, man ma loolu daw di ma wuti. Moo tax mu ne farat manaafi'ul ulumi bi nusuus lii bi shuruhi wa li ghayri al nusuus. Njariñul xam-xam yépp, texte yi ak saraa yaag la ca aji, commentaire yaag yépp mi ngi daw di ñëw ci moo tax kon loolu xam-xamu diine lépp lu waay bëgg mi ngi ci biir mbindi sëriñ bi. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne kuy jàng weesu la moo fu mu jomm jomm di dem, forkat bu lay weesu ngir réerit nu forle te sex. Tax mu ne farral nazmi wali nasri kullu ma farra ilayhi al awliya wal ulama. Gis nga foofu yokkaat na, waxuma la borom xam-xam yi wala wàlli yi sax ak borom xam-xam yi ñëpp li ñuy daw di wuti, loolu dafa daw ñëw ci samay woy. Li nazmi wali nasri, sama woy yi, sama xasida yi, li ci doon ay wesar ak li ci doon ay woy, li gaa yi, li wàlli yi ak borom xam-xam yi daw di wuti, loola daw na ñëw ci sama mbind mi. Mu ne mbindam day àggale nit ki ci Yàlla, dox diggam ak seytaan. Yaquudu xatiyal murid lil qaadiri al baaqi al murid muzahzihan kulla marid ila siwa muallami. Sama mbind day àggale murid bi ci Yàlla. Li nga xam ne mooy obstacle yi dox diggam ak moom, te loolu seytaane moo ci jiitu, mu moom da koy falal, mbind yi day falal seytaane. Muzahzihan kulla marid ila siwa muallami. Mbindam mu ne mën naa wóotu sëriñu tërbiya. Naabat kitaabati ani silaahi wa an mulaqati wa an mulaqaati sawi salaahi. Foofu sax bokkul ak bayit woowu, kooku beneen béréb la ko wax, waaye fii daf ne sama mbind mën naa wuutu ngànnaay, maanaam kaaraange la, mën naa wuutu it di wëndeeluy dem ci nit ñu baax ñi ngir sàkk lu baax. Moom boo di jàng sama xasaayid nee na loolu jërul ngay wëndeeluy dem fenn. Wa an mulaqaati sawi salaahi. Fii la waxee loolu, mu ne kitaabati faaqat shuyuuxa tarbiya wa innaha faaqat shuyuuxa tarqiya. Sama mbind waxuma la mën naa nekk sëriñu tarbiya, waaye leneen da ko kawe, kawe na sëriñu tarbiya, kawe na sëriñu tarqiya. Mu ne yuwasilu aqlaami ilallaahi abidan bila xalwatin wallahu abqa kama aghna. Samay xalima Li ma ciy bind dafay àggale nit ki ne ci sama ron di jaamu Yàlla bilaa xalwatin, nga xam ne du jar sax muy def xalwa wala muy wét fenn. Waaw, abga kama abna. Mu ne yaquudu xatti lil ilaahi alqaahiri kulla muridin bi munirin baahiri. Sama mbind day wommat ki koy jàng di murid di ko yóbbu ci Yàlla. Am na leer gu ci nekk bi munirin baahir. Munirin baahir mooy leer gu yànj. Xam nga wax na feneen ne waj'al fuyuda kalkali munira qulubi hizbika wa asti noor wa asti noor. Liy jóge ci man ci ak leer def ko mu leer doon leer gu yànj wa asti noor. Moo tax mu ne bi munirin baahir. Waaw. Illa yaqaada maliki muzahzihal xawaaliki. Waaw. Uniiru xalba saaliki. Léeg-léeg mu ne bi man jalaawa wal mubhami wala bi zahiri. Nee na ni may leerale xolu murid bi am na ci loo xam ne luñ mën a xam la, waaye am na ci loo xam ne moom mubham kenn mënu ko. Ilaa tawaalif yaquudu llahu asraar laa ilaha illa allah. Mu ne lij ma jamia ma tafarraqa lada xatti min al xayri wa safil xalada. Mbooleem li taqali ko ci aw yiw lépp dajaleel ma ko ci sama mbind. Xam nga jaawartu bi mu ko defee daf ne ku ko mokkal bu ko waxeeti dem àjjana. Am naar la ko ne ko boo demee am na xasida gu ma génn fan yi ku ko mokkal wax ko ci lool. Demal mu ne ko anam, mu ne ko ma nga ci Mut Lamin Jóob Dagana. Naar ba tàmbali naa ko dinaa ko mokkal sama doom, dinaa ko mokkalal ko sama doom, di lim di lim sëñ bi di ko rek. Gis nga minal xaq jaa al xaq bi mu ko taalifee Jolof la ko defee. Daf ne ko gis moom itam sa yaram aram sawar. Keroog sëñ Mor Absalo moom la maam Thierno wax ne ko mu taxaw téye ko ni Mor, sëñ Mor Absa dafa njoolal, nga xam ne dafa taxaw yëkkati loxoom, nga xam ne lu mbooloo mi bari bari ñuy seen xasida muy minal xaq jaal xaq. Ba léegi fi ne ñoom nit ñaa nga fay dem di ko xooli magal. Mu mel ne Muqaddamatul Amda bi ñu ko génnee dafa bokk ci yim dencoon nga xam ne warul génn. Waaye sëñ Amsatu Jaxate moom la ko woon sax bopp ne ko Amsatu lii de aw Sàll la, Sàll mooy aw fas bu baax, aw Sàll bu baax la ci ku mën nga war. Waaw. Sëñ Amsatu ne ko lii de moom fere yi buñ ci jotoon dana baax lool. Mu ne ko xanaa kon nga xool li nga ci mën a mokkal fii ak diggante bu gàtt la ko wax. Waaw, bu ko defee rek nga indi laal ma sama yëf ma denc loo ca mokkal muy seen muur ñoom. Nee na ma dem xam naa mbirum Yàlla rek sëñ bi nee na diggante bu gàtt nee na ma ñëw ne ko mën naa koo tari. Nee na may tari di tari di tari ba agsi ci arafu mujj bi, def naa miim la dem. Nee na bi ma agsee ma tàmbale bu may nakk nakkal mu gàgganti ma ba xasida gi jeex. Mu ne ma kon mu ngoo ko, waaye nag naaw yaa sabab mu génn de lu ci waaye jàngatee da nga jaam ci Yàlla. Waaw. Kon yooyu yëpp bu ñuy waxtaanee xéewali xasaay bi neexmatul loolu kon loolu kon na cee yu bare bare bare, waaye xëy na temps bi day gàtt ci yu mel noonu. Kon ba tey ci xasida ni nekk xéewal ci lañ nekkoon. Ñu ñëw nag léegi ci ni mu nekk kimtaan moom xasida. Xasida kimtaan moom ci boppam nee na karaamati xattu yeddi, sama karaama mooy sama mbind, mooy sama kimtaan. Kimtaan la ci boo xoolee bariwaay nga xam ne ba fii ne nii toujours ngay gis xasida ko mas a gis. Kimtaan la ci boo xoolee nongu bi nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi gis xasida goo xam ne yaa nga ciy yëg loo xam ne sa morom yëgu. Murid kenn ku ne ni fi ne ni nga amee sëriñ ni nga amee xasida.
Kon loolu goo xam ne la nga cay yëg ak la nga cay xam yow rek yaa ko. Kon kéemtaan la ci wet googu. Bari ba noppi lépp nangu, yépp Yàlla nangu, loolu kéemtaan la. Yaa man jamee xidami taqabbala. Am na benn bis ci waxtaan yi mu doon def ak murid yi, mu ne moom de xanaa bariwaayu xasaay di yéem na leen lool. Mu ne ko waaw, mu ne moom de li ci génnul, li nga ci xam ne xool naa ko ba xam ne Yàlla nangul na ma ko, ma nëbb ko, moo ëpp li nga xam ne moo ci feeñ. Kon loolu bari na, li feeñul fi ne moo ëpp li feeñ. Waaye lépp rek boo xoolee du gën sant Yàlla ak xéewal yi, xéewal yee bari moo tax xasida yi bari. Waaw, xéewal yee bari moo tax xasida yi bari. Nee na yaquudu nii li kasratil qasaayidi kawnuka indi muksiral fawaidi. Nee na boo gisee xasida yi di bari, nee na yaa bari njariñ yow Yàlla, moo tax xasida yi bari. Ndax loo ko defal moom lu ñëw faaw ak la mu koy sant. Waaw, moo tax kon xasida yi li waral mu bari, njariñul Yàlla ya bari moo tax. Kon suñu xoolee ci wàllu kiimtaanu xasida yi, xasida bu demee ba mën a àgg aras, te loolu luñ mën a waxtaane la, ndax xasida li ñuy móol yëpp boo xoolee gis ci yu mel noonu. Xasida bu mën a dem ba àgg aras, kooku kiimtaan mënu ko weesu. Iza katabtu ihtazza arshul baaqi wa sabbahat malaa'ikatu baaqi. Su ma bindee aras ci boppam, waxuma la àgg aras, waaye aras ci boppam mooy yëngutu, malaaka yi fa nekk sàbbaal seen borom. Loolu kon lu rëy la, kéemtaan la. Xasida bu demee ba mën a muñ loo yonent bi, loolu kéemtaan la. Tabassamal muxtaaru fii jinaasi, loolu kéemtaan la. Bu demee bay bégloo yonent bi, loolu kéemtaan la. Yasurru rasulallahi xatti bi mawlidi, yaduumu lana bishran ya fi xayra mawlidi. Xasida su demee ba mën a faagaagal ay noon, wala kiimtaan mën a yem. Nee na su ma bàyyiwul woon mbind yi may bind nii, lamaata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu lillaahi alxaadir, lakin afawtu an jamii naasi li wàcci baaxin muhlikil xannaasi. Su ma bàyyiwul woon mbind yi, yéefar yi ne ci sama wet, bu ñu tuubal la ñuy faatu ñoom ñëpp. Loolu kiimaane la. Waaye nee na ma jéggal ñëpp. Xasida su demee ba àgg ci alxadara al ilahiya, foofu la kiimtaan mën a yem. Loolu am na bis boo xam ne sëñ Modou Lamine Diop Dagana bind na ko, moo tax ñu sañ koo nettali. Nee na mbooleem booba dafa yéex a julli si, bi mu ñëwee la ne leen booba dañuy yéegal sama mbind yi, dañ koy yéegal ci kaw, nga xam ne lépp dañ koy yóbbu. Waaw, baatu ba raf boobu ngay gis dana ko tudd lu bari ci xasaay bi. Waaw, léeg-léeg mu ne raf ak sukkur, ni nga xam ne gis ngeen ñu dëkkee shakuru rafi, shakuru rafi. Loolu su ma la ko doon misaal fi ne, boo def ab dossier nga xam ne da nga am looy sàkku xañ na ci nguur gi wala yu mel noonu, nga xam ne da ngay def étude wala dara, bind def ab dossier, am du jekki-jekki jaar ca kaw, am na fu muy jaar. Kooku daf ko xool ba xam ne lu baax la, ba mu validé ko. Loolu mooy sukkur, ne la baax na. Bu ne baax na nag, da koy jël yóbbu ko ci kilifa gu mag, mooy raafi. Yàlla boo jëfee bu xool ko ba xam ne tege na ci ni mu bëggee, loolu mooy shakarahu. Su ko dee yóbbu nag mooy rafaahu. Bu ko nangoo ba koy kii nag da koy yóbbu. Ilayhi yas'adul kalimu tayyib wal amalu saalihu, wal amalu saalihu yarfa'uhu. Waaw, moo tax kon bee validé la, bee da koy yóbbu leen.
Moo tax kon loolu lu kiimaane la. Soo xoolee raf yooyu, wax na ko lu bari ci xasida yi. Loolu fi mu ne bi mu nekkee ci géej gi la ko tàmbalee ñaan war fax wa zinniya ba'da rafi abkaara. Bi mu ñëwee nag ba nekk gànnaar ci amu masasin, mooy at mi nga xam ne ci la diglee màggal gi, ci loolu ci la loolu xewee. Boo demee ci irwaawu na ci waaw, defe naa alminoxal miskiya dana la ci leeral lool, ni mu yóbboo xasaay yi, ni ñu ko yóbboo lépp dana la leeral lool. Loolu it boo ko xoolee, am na beneen boo xam ne moom jëmm ji lañ yëkkati yóbbu. Loolu lépp it Sëñ Modou Lamine Diop nettali na ko. Bi ñu jëlee mbind yi yóbbu ko, mooy li mu wax ne rafaa ma katabtuhu min asasin rafaa shakurin fi intihaa'i masasi. Masasi la boobu. Jëmm ji nag daf ne faaliyal baqa azol baqaayi wa kaana li bi rafxi zartiqaayi. Yàlla mi nga xam ne mooy zol baqa yëkkati na ma ci anam goo xam ne gu kiimaane. Loolu it boo demee ci foofu dana ko leeral. Waaw, loolu lépp am ay détails la yoo xam ne boo demee dana sëñ Modou Lamine dana leeral nam demee ak daar ba ko ci doon laaj ak nam dem def. Darajaam yi nga xam ne it moom la ko Yàlla yëkkati toujours, rafu boobu da koy indi léeg-léeg. Rafaxani rafihu rafxan xafada man saahu taqaddumi fan xafada. Yàlla mi nga xam ne mooy kiy yëkkatiku léeg-léeg sax arafihu samaay min xayri amad lay wax. Yàlla mi nga xam ne mooy yëkkati asamaan te amul bi xayri amadin taraw naa, amul poto yu ko téye, noonu lay yëkkatee nit te doo am loo xam ne fam fu nga yëkkatee da nga koy gis. Waaw, rafaxani rafihu rafxan xafada man saahu taqaddumi fan xafada. Gis nga ñett rafu ñëw na, yëkkati nañ jëmm ji yóbbu ko, yëkkati mbind yi yóbbu ko, yëkkati darajaam. Bi ko ñeenteel nag boobu moom duma ci dugg, mbirum boppam la. Ñoom ñi nga xam ne itam ñooy ñi ko jege woon kenn leeralu ci dara, waaye loolu itam bu ñuy lim kiimtaan yi ci la bokk. Waaw, bi ñuy lim kiimtaan yi ci la bokk. Waaw, ndax loolu soo xoolee wax na ne man naa la bil furuudi wa sunan wa jaadali bi rafxi min daaril minan. Waxaat ne madihi wa taslimi li xayril wara maan bi ahli wa awlaadi ila rafxi fi toshi. Loolu lu kéemaane la. Fi ne date bi mu tudd nii 1979 la, waaye yii duma ci wax dara diggam ak borom, waaye mi ngi ci mbind yi nag, boo xoolee da nga koy gis. Ginnaaw nag dañuy waxtaan ci kéemtaan yi xasaay bi, moo tax ma tudd ko junj ko nii, waaye duma ci dugg détail. Mu mel ni kon li ko Yàlla may te mu di ko def ci mbind yi du lu kenn mën a xam, du lu kenn mën a gis, daf koy dëxëñ ci biir. Fi mu ne soo xoolee jaawart li ñu wax ne kuñ koo dencaaleel malaaka yi duñ la laaj ci bàmmeel, waaye fi mu ne jawartu doo ci gis sax mu wax lu jëm ci muuslu ci bàmmeel ak yu mel noonu. Kon secret ba ca nekk moom dog ma ko. Gis nga Abdoulaye Salim naaru gànnaar boobu fi tawatoon te ñu di ko sàkkul ay ñaan, mu bind ab téere jox mbokk yi ne leen na ko takk. Abdoulaye Salim takk ko diggante bu gàtt mu wér. Naar yi naa lii kat occasion la ko, gannaaw moom ismullahi rasul li muy jëfandikoo yëf yi gaaw na gaawaay boo xam te mun xamuñu nu mu demee. Ginnaaw bind na téere tey nag, kon lii force la pour ñu xam nag man ismullahi azam lay jëfandikoo. Nañ def mooy dañoo teppi téere bi mu wéree, xool ba xam lim bind lu mu doon, pour ñu jël ko boole ko ci seen yoon daal. Waaye xam nga biñ teppee téere bi luñ ci fekk min xadimi rasulillahi ila maradi abdillahi salim anuxruj xanu. Waaw, Lettre bi mi ngi jóge ci Xadimu Rasulillahi jëm ci tawati Abdoulaye Salim, ne ko na génn, na génn, na bàyyi Abdoulaye Salim. Loolu rek la ci bind. Loolu noo ci mën a xam. Moo tax moom ay mbiram da ko côté koo xam ne kenn mu la mënu la ci, kenn tanewu la ci, kenn mënu ci. Yi ngay gis ñu naan nangam xasida sàngam wala ñuy créer ay xasida ñuy alam nasra, sama doomi jaay yi nga xam ne dañu bëgg xaalis xam ne alam nasra, bu ko defee ñu fexe ba créer ay baar yoo xam ne araf yoo xam ne niroog alam nasra ñu ne, te fekk moom bu fekkante ne alam nasra noonu la ko tënkee itam yow lam ca def nga xam nu mu doon. Waaw, ay yëfam tekkiwul baasiwul ci li ngay gis nii ci kaw. Moo tax fi de lu ne ñu ngi ciy dugg ne Isa jaa nasrullaahi ñu génn lu nuru ay wërsëg wala nangam, dañuy fexe ba xool xasida yu nuroog loola, fekk moom la muy génnee loola du doo ko xam sax ci araf yaa génnee. Loolu mat di bàyyi xel. Waaw, boo xoolee fi ne nii am na ku ma ko laaj fan yii rek, mu ne man ndax xasaay yi nga xam ne moom la ñuy jàng ak téere yi xam-xam yi, li mu wax ci xasaay bi man nga ne kon ne day àggale nit ci Yàlla ak day fóot xol ak nangam, ndax kon man nga ni téere xam-xam yi noonu la demee. Ma ne ko ah, man loolu laa jàpp, ndax boo xoolee tasawudu sixaar nga xam ne téere xam-xam la, da nga koy tëral, mu ne ku ko mokkal ah mun ko rek nakir duñu la laaj ci bàmmeel. Téere saxaat tulaab nga xam ne grammaire la, ndax wala jàngale moom, mu ne ku ko jàng wala nga jàngale ko san yi da saxaat la saxawata baax daa ci grammaire. Kon xam nga li ko ay mbiram waaw neexul takk. Moo tax mu ne axfaaliyal baatin maa laa yazharu liman tabaxaru wa man tamaharu. Baatin la jëfandikoo foofu, Yàlla mi nga xam ne dafa nëbb, kenn mënut a xam li mu làmboo, moo ma nëbbal loo xam ne ki jàng ba géeju ak ki waaye yeewu yeewu mën a fexe ba xam ko. Nga xam ne dañuy sonn nangam ba nangam bayit nangam a nga ca mbóot baa nga ci bayit sàngam, waaye kenn tëniwu la ci. Xaadalil nu mu ko waxee sax, afaadani laahu bi nafhin xuqila bihi wa bi nafhi lazi lam yuqala. Yàlla jox na ma ci Alxuraan loo xam ne luñ mën a tëg bët la, waaye am na ci loo xam ne lu xel mënu ko daj. Loolu lu man di bàyyi xel. Mu ne xawaytu fil quraani sirran wajaba an laa yazaala daiman muxtajiba. Nee na Alxuraan am naa ci ay secret ak mbóot yoo xam ne warul sax feeñ, ñu ko war di nëbb toujours. Moo tax moom li ñuy gis ni di ko yéem, li mu nëbb te génnewu ko mu gën a yéemu lool. Waaw, moo tax mu ne huna katamtu ba'da sirrin maa xoqil wa ba'du ma yuxsafu zikruhu xasil. Nee na am na ci loo xam ne nag dama koy nëbb. Waa naxwu yi wax naan am na ci loo xam ne des koy asaf, waaye am na ci loo xam ne moom itam nee na kenn du ko xam. Loolu nag kon moom kiimtaan la, lépp daal, léppam daal mi nga noonu di kiimtaan. Xam naa comme xaw naa da yamadi foofu rek di wax wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax a baax, tey jégalu bu baax ci waxtu yi xaw a daanaka jeex. Ñi ngi ndokkeel ñëpp ci jotaay bu tedd bi, di siyaare bu baax a baax kilifa bu tedd gi, Sëriñ Xalil Mbacke moom Cheikh Moustapha Absa. Sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax ci turu Sëriñ Saliou Mbacke mii nga xam ne mooy imaamu ajuma ji, ak Sëriñ Xaadim Tin ak mbooleem ñi seq liggéey bi. Ñi ngi lay sant bu baax a baax ci lii ñu doon sàkku te nga jàppandal ñu ko bu baax a baax, te mu doon loo xam ne xam nañ bu baax seen yitte fi mu toll ak xat-xat yi yëpp, waaye teewul loolu lépp rek nga xam ne liggéey sa maam la nga ñëw ànd ko ñun. Kon loolu Mbàkke ñu ngi la ci sant bu baax a baax a baax.
Mbooleem ñi aju ci liggéey bi te tàmbalee ko ci sa waajur bu baax wa sëriñ Seex, ñëpp seen cant la ñuy jéem a jotal ci yow. Mooy sant nañ bu baax ci ni ñu ko jàppandalee. Ñuy ñaan bu baax suñu borom tëbb la kàttan te defal la ak wér te dolli xam-xam bi bu baax a baax, ba yéene ji nga am ci liggéeyal sa maam ci toolub lislaam bi nga def ci lu kawe sa njort lool. Cheikh Abdou Khadir Mbacké, it ñu ngi lay sant bu baax a baax ci ni nga taxawee jotaay bi, ñu ngi lay ciy sant bu baax. Xam naa waxtu bi dafay bëgg a kii, dañ ne woon nañ jël kàddu rek sant sëriñ bu baax, ndax lii dafa rëy ci ñun lool. Kon nag Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax, di sant sëriñ Saliou mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi fii ak sëriñ Xaadim Tine. Di sant mboolem presse bi ñi nga xam ne ñi fi ñëw ñëpp, moo xam rajo yi la wala site yeeg ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di ñaan suñu borom nangul ñu jëf yi yëpp, dara bañ cee neen. Kon xam naa waxtu dafa xaw a gàtt, kon sëriñ bi def ñaan rek ba beneen yoon. Ñi ngi sant bu baax mboolem ñi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi ak mboolem fu waaye toll di ko diglu, ñu ngi lay sant ci ñaan suñu borom lépp muy doon aw yiw woo xamante ni danañu ñeel. Kon ñoo ngi jéglu bu baax tey wàcc foofu kàddu gi. Jërë ngeen jëf. Kon ba beneen ak jàmm rek.